Waaye benn bi moom am na ba pare.
Waxul benn bi, da koo tëb, waaw.
Waaw, da koo tëb. Mas naa mooy sañ ngaa am ba ñaar. Wa sulaasa ba ñett, waru baaxa ba ñeent. Waaye boo raga nee ne di nga am jengu jëmm, waxul jengu xol de, jengu xol mënta ñàkk. Ndax ala kulli xaalin yonent bi alayhi salaatu wasalaam yore woon na juróom-ñeenti soxna.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye nam meloon ci Aysa melu ko ci kenn. Te loolu ñun jàngalekat yi dañ koy wax. Waaye nag loolu jéng yonent bi jéngutoon. Xam nañ ne kii la gën a jublu, kii la gën a bëgg, waaye lépp lu mu daan def da ci yemale ay soxnaam yépp, ndax moom dafa ñëw ngir jàngale. Suñu borom da ko teg ci kanam nit ñi pour jàngale. Moo tax sax dinaa profité am lu ma ci leeral ni nga xam ne tey jii ñeme ngaa toog ci télé wala ci rajo bi tudd soxna yonente bi nangam ak nangam, te bu doon cib sëriñ doo ko ñeme. Mooy yonente bi dafa ñëwoon di bind ci kanam nit ñi, ñuy xool ci moom ngir jàng.
Waaw, moom da doon jàngal.
Loolu moo tax xëy na loola nga mën koo tudd tey, xëy na boo ko tuddoon cib sëriñ tey yat yi jóg wala ñu ne dafa ñàkk teggin wala nangam. Yonente bi moom da doon ñëw ngir jàngale. Mën ngaa tudd soxnaam, mën a tudd nam doon doxee, nam doon dundee, parce que loolu la ko suñu borom indee woon ci kaw suuf. Waaye li Yàlla di bañ mooy jeng goo xam ne dafay fees, nga xam ne ñee dañ ciy gis seen bopp, te loola mën naa jur fitna. Moo tax mu ne boo ragalee ne mënoo leen a yemale wala mënoo leen a yor, attention, day ñaar: mënoo leen a yemale ak mënoo leen a yor bokkul.
Waaw, mais sëñ léegi man ñaar yi nga wax yépp dama leen a soxla. Sëñ bi, jengu góori Sénégal yi ñu ci ëpp ñi ma ko sañ a wax nekkul jeng, mais maa tay la, maa tay, maa ko sañ, dama koy def. Mën gi nga wax itam, fan nga booy, fan nga aaye tey, wala sama moroom yépp takk nañ, damay takk, looloo leen ci dugal. Kon ñaar yi nga wax yépp il faut que ñu taxaw ci, mais bi ma ci bëgg moom mooy jeng goo xamante ne yow dangay jeng ba pare taxaw signé ci suuf, maa ko def, maa tey.
Am na góor goo xam ne, am na soxna soo xam ne nettali na ma, bu ma déggee dina xam ne boroom këram bu masaana ñëw ci moom, bu fay jógee di aye ji ci soxna yi ca des, danaan ko maa ngi dem sawara, maa ngi dem sawara la koy wax.
Mais moom mi mu koy wax da koy bàkkoo.
Waaw, da koy bàkkoo, moom mu génn di ko bàkkoo, di wane ne kon lii jagle gu ko suñu borom defal la, mu di ko diir mbagg ñeneen ñi ci des. Moom xamul buy jóge ci ñee lan la leen di wax.
Da leen di wax maa ngi dem jaxanama.
Waaw, mi ngi noonu. Léegi nag kon foofu dafay mel ne kon jigéen moom it war na fa am ak matum, parce que ki toogoon ak benn faram, ki toogoon ak gelam la xawma aw faram, nee na gel bi, waaw, ab gelam la toogal. Nee na téléphone bi sonné, mu gis mu bind mbaraan 1.
Waaw, mbaraan
Mu sonewaat, mu gis mu bind mbaraan 2. Mu ne xaaral man ma sone ba xam lu ñuy bind. Mu sone, mu bind sama dof bi.
sama dof bi.
Mooy yow bi muy jógee ci yow xamoo lum la wax, yow ñee sax ñoo la tane, parce que ñee mbaraan lañ ñu tuddee, yow ab dof lañ ñu tuddee. Kon mooy yow nangu nga li ñëpp bañ. Léegi nag kon moom jigéen ci boppam, fan lañ tolloon sax?
Ki nga xamante non, ki nga xamante ne moom bi muy dem daf ne moom ma ngay dellu safara daal.
Wax ci dafay fees ci sa bopp ba doo xam sax fan nga jëm. Waaw kay.
Waaw, te ñaare ñi ñu koy wax mooy ki nga xamante ne moo fa toogoon ànd ak ñoom di muñ. Moom la ñuy wax tuddee safara, moom la ñuy tuddee bari ay, moom la ñuy tuddee neex a dëkkal, ñaawi létt, lépp moom lañ koy tuddee.
Xam nga Xam nga dafa am lu wolof naan weñ gaa nga bañ ca mbànjaxaan. Lan la yonente bi waxoon ne bu ngeen di takk jigéen na ngeen ko ci xool, alayhi salaatu wasalaam?
Sallallahu alayhi wa sallam.
Taar, waaw, waaw, askan wi, waaw, ak juddu bi.
Diine ji, taar bi, alal alalam wala juddoom.
Nee na ñeent yi daane boo mënee am ñeent yépp nag muy bénéfice. Ku ko suñu borom def jagleel, ku ko suñu borom jagleel jagle la. Mu ne bu fekkee dina am benn bu ciy ñàkk, bu mu doon diine ja muy jikko ji. Bu ñu nee diine rek mooy jikko, bu ñu nee jikko diine lañ ci jublu. Mu ne bu fekkee yépp day ñàkk, am benn boo xam ne moo cay des, nee na na doon jikko ji muy diine ji. Léegi nag ñun malheureusement tànneetuñ foofu soxna, jiitalatuñ jikko, jiitalatuñ diine, léegi taar lañu jiital.
Bu mat sëkk.
Askan ak yooyu yëpp sax nit ñi nekkatu ci. Léegi ñaar yi mooy priorité, mooy taar bi ak am-am bi. Am na góor ñu ñàkk jom ñoo xam ne ñoom la ñu gëm mooy du ñu sëy ak jigéen ju amul.
Cas social.
Waaw, cas social lañ ko tuddee.
Ii.
Danga naan ah kaay ma may la soxna diw nangam naa nga takkoo, ñu ne baadu cas social. Kon góor googu moom dèjà ñàkk na jom, ñàkk jom goo xam ne moom xaarul yor jigéen, moom jigéen ku ko yor lay xaar. Te lislaam dane yow soxna si booy wut jëkkër, xam nga kee ñeent la ko xolloo, bu dee ci góor yow jigéen gi ñaar kese lañ la xolloo.
Ban ak ban?
Na am diine, na am jom. Point final, jeex na, amul beneen. Yow góor gi la ne xoolal ñeent, yow jigéen gi ñaar la la xooloo, mooy diine ak jom. Nee na bu amee diine am jom, nee na dugal. Waxul am am de, waxul fu mu bokk de, foofa sax askan ñëwu fa, foofa sax am am ñëwu fa, foofa sax taar ak yooyu yëpp amu fa. Mooy dane na am diine Na am jom mooy na nangoo liggéey.
Waaw, mais xam nga Xam nga ki am diine te mu bañ a nekk diine comme ni nga koy waxee, diine Sénégal nga xamante ne danga koy mbubboo nii rek.
Doonte amul waaye na am jom am. Waaw.
Ki am diine dina jomba def yenn yi parce que xam na, war na xam ne fi mu tënku ci diine mayu ko muy def yenn yi. Ki nga xamante ne dafa am jom dina jomb moom di def yenn yu safaanu yi nga xamante ne ni. Mais léegi loolu mooy problème bi. Mooy yow da nga dootul mën a tee xàmmee góor ñi ñoom ñooy kan, parce que am na ci ñoo xamante ne moom dama jàpp ne ay njugub lañu, fu ñu wékku la ñuy wër. Ndax yow mi ñuy ñëw di la wax, gis nga ñaare dama bëgg jigéen ñi ñuy am fenn fu ñuy tey sëñ bi. Fi ñu lay wax naan la tey moom maa ngi àjjana, maa ngi firdawsi, maa ngi lii, xam nga pour lan la? Pour soññ la ngay gën a accélérer, di gën a dee, di gën a rey sa bopp, di gën a jàpp ne ñële ñoo nekkul ci dara, yow yaa ngi ci dara. Boo demee yow yaa nekkul ci dara.
Baa xam nga dee saa problème bi lu ci bëri jigéen ñi ñoo koy tegante ci seen biir.
Mhm,
Xam nga jàng nañu sànq aaya bi muy mas naa wa sulaasa waru baax.
mhm,
Góor gu nekk na takk ñeenti soxna.
mhm,
Bu fekkee xam na ne mën na leen a yemale, mën na leen a yor, na takk.
mhm,
Bu fekkee mënu leen a yor, mënu leen a yemale, wa in xiftum allaa ta'dilu fawaahida, na yem ci benn.
mhm,
Foofa lislaam digal na góor mu takk benn soxna, donte du force ndax du lu ñuy signé, waaye lii nga man saa soo demee ba weesu ko mën ngaa def lu ko ëpp.
mhm, mhm,
Léegi nag bu fekkee yow soxna si, yow yaa insisté ci man benn soxna rekk la góor war a takk muy man, te bu ñu xoolee góor ñi ak jigéen ñi dafay mel ni jigéen ñi, góor ñi 10 lañ ci àdduna bi, jigéen ñi di 90.
mhm,
Bu góor gu nekk jëloon ñeent sax du tax ñu mën leen a satisfaire. Waaye léegi jigéen gi nag bu insisté ci góor gu nekk na yem ci benn, waa ñi ci des fuñ jëm?
mhm,
Loola mooy tax góor takk la ba pare wàcc la fi di taxawaalu ji.
mhm.
Parce que yow lii nga xam ne yow moom nga ko insisté ba mu nangul la ko, nangul na la ko, mais nangulu la ko. Muy may na la ko waaye xañ na la ko. Mooy doo mas a teg bët ci mu takk beneen soxna indi, waaye bu takkoon beneen soxna indi la muy jëflanteeg moom ma ngi koy def
Lu ko yées.
lu ko yées lay def. Kon kay léegi yow jigéen gi yaatalal sa xol, nangul mu takk keneen indi, la muy séq ak moom di ko séq ak yow, nga xam ne kii deesaa moom war na la boppam. Waaye gis nga loolu nag attention, góor ñi gaamee nag jigéen ñi. Foofu moom duma faral torop torop góor ji kii jigéen ñi, maanaam góor ñi laay gën a faral.
Mhm, mhm,
Moo waral xëy na malheureusement takk suuf yi ngay dégg ci dëkk bi, ndax dem nga signé benn jabar, léegi sañatoo takk beneen, te xam nga ne yow mënatoo cee yem.
mhm, mhm.
Bu dee ki nga xam ne xëy na dëng naa dëng dëng dëng, kooku mooy dem di caaxaan.
Dëgg.
Waaye ki nga xam ne moom yaakaar na ne moom jub na, day préféré dem takk takk suuf, takk ci farata ak sunna.
Hii, waaye sëñ bi sëñ bi temps yi takk suuf gi jolleeti na ci réew mi de.
Léegi nag kon parce que lan moo ko ci poussé mooy benn soxna, benn jabar lañu war a supprimer ci kaw suuf.
Waa mais dama ne waajtaayu koor gi, sëñ bi, takk suuf yi jolli na de fi mu ne.
Waaw waaw waaw, mënta ñàkk, parce que ñu ci bëri ci jigéen ñi it malheureusement tey moom dinaa leen laal tuuti, dañoo jongewul.
Ah bon, ak ñun niñ jógee jigéenu Sénégal yi.
Waaw, noo jonge du joxe lekk ak naan tëdd yeewu, loolu mottali la.
Hmm, hmm,
Jonge ci lekk avant ngay joxe lekk gi la.
mhm, mhm,
Di nga mel noonu sa borom kër dana yàkkamti, bu xiifutoon sax dana xiif, ndax yàkkamti na nga jox ko mu lekk.
mhm, mhm,
Li tax ñu ne bëgg bu amee xemmeemteef dafa war a am.
mhm,
Gis nga ki la bëgg kese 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 te xemmeemu la, mën ngeen a tëdd ci lal ba bët set, du la tegub loxo, du la laal, ndax daf lay yërëm, daf lay ñeewante.
mhm, mhm,
Bu la xemmeemee nag moo koy yóbbu ci moom séq ak yow dara. Kon ñaar yi benn mënu cee ñàkk. Ki la xemmeem kese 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 te bëggu la, bu séqee yow ci lal bi, bu xëyee suba dootu la bëgg a gis.
mhm,
Te loolu nag xëy na problème mu jigéen ñi la, junjoon naa ko léegi.
mhm.
Mais jigéen ñi malheureusement ñu ci bëri bëgg nañoo jonge mais mënuñu ko ndax dañoo diis.
Sëñ bi nag dañoo rëy nag, bari na ci ñu rëy.
Waaw, bëri na ci jigéen ñi. Am na ñoo xam ne bébé rek wax loo leen ko nga reen di leen juróom-ñaari yoon moo leen ko gënal.
Ba mu des Nasra Fall sama waa ji.
Waaw, am na ñoo xam ne buñ ko bëggee wax sax ñi ngi xool nuñ koy waxee, nan lañ koy prononcé ba sax moo leen di yóbbu ci lii wax ko ku ma rey laa yemale. Am na jigéen ñoo xam dama leen di méngaleeg bari ko suuf ci kër. Moom bari ko suuf amul njariñ.
Bari góob suuf ci kër xanaa sëkk fu kii, sëkk fu mbartal, fu kii, fu xóot.
Lu man suuf sañ ko tibbee nga ca kër ga di
Kon de amu fa njëriñ.
amu fa njariñ. Am na ñoo xam ne bari ko suuf lañ ci kër, day jël espace diis ko ci dal sab tànk damm te amulu la njariñ,
Dañuy mujj xat dañuy mujj xatal borom kër gi. Finalement da koy mujj xatal.
da koy mujj xatal. Am na jigéen joo xam ne, jigéen ñoo xam ne nag comportement boobu lañ yor ci seen néegu sëy.
Baaxul.
Léegi nag lañ gën a soxla ci jigéen mooy woyof. Dañuy wax ne mbaxana woyof a ko bàyyi ci bopp.
Mhm,
Li ma sol nii bu diisoon summi naa ko ba sànni fee toog di wax ak yéen, mais nag woyof moo tax ma bàyyi ko sama bopp parce que xatalu ma.
mhm,
Léegi nag kon jigéen na nga jàpp ne góor liñ naan bakkan jàmm la bëgg, Lay tax bu riiree jëm si ci yow, bu jaaxlee jëm si ci yow, muy am nga woyof, am ngam xel, am nga suufe goo xam ne tey jii problème bu mu indi danga ko ko wàcceel ba mu jeex tàkk. Mais tey jii bu fekkoon yow da nga am soxna soo xam ne naqari na deret, diis na, mën naa aju. Boo amee problème ci àll ba, da lay wóor ne boo demee boo ko waxee mu yokkal la ci beneen problème.
Mais sëñ bi, dangaa laal point bu sensible boo xamante ne dama bëgg ñu laawante ci biir ñun jigéen ñi. Sëñ bi, dalal sa borom kër. Dama leen di wax naan bu ñu topp rythme tubaab yi.
Déedéet.
Parce que sa jëkkër di dem, nga gunge ko, tuural ko ndox, même bu fekkee ne buntu kër yi dafa changé, yoral rek bouteille ndox bi, def semblant comme ku koy sotti. Daf koy wóor ne moom danga koy yéene mu dem ak jàmm, dellu si ak jàmm. Sëñ bi, mu dem ñibbisiwaat, nga dégg sa jëkkër klaxonné wala nga dégg sa jëkkër sonné ci buntu kër gi, nga jóg yow ci sa bopp, bàyyi li nga doon def, ñëw teeral ko sa bopp, mais fekk la nga solo ba mel ni nga war a mel, mu wóor ko ne jigéen la fekk ci biir kër gi. Xet gi di jollee fenn fu nekk. Parce que dama leen di faral di wax, sëñ bi, ma ne leen góor ñi dafa am ay façon. Am na koo xamante ne visuel la, li muy gis ci bëtam bii mooy yëngal nu nox na nax neexam.
Dëgg la.
Am na koo xam ne sonore, li muy dégg moo koy yëngal. Am na koo xam ne li muy xeeñtu. Am na koo xamante ne nag danga koy touché moom yaramam. Kooku da nga war a fexe yow ba am loxo yu duus, loxo yu nooy. Mais jàng massage, jàng yeneen yi. Bu ñëwee nga téye loxoom yi, foqal ko ko. Mais sa jëkkër dugg si, nga ñëw taxaw ci bunt bi, gàttandu ko, yëkkati kaas jox ko mu naan. Nga ne ko egsi ak jàmm, masa coono. Billaay yaay góor gu baax, yaa ñeme njaboot. Ba nga xëyee ci suba ba nëga ni di nang nangi di lang ak xelu, ba nga yeggee di wetti saw ñaq lu ca rot daal nga yet ko sa njaboot, takk fa sa biir di xiif ak a mar, lépp ngir bëggal sa njaboot. Yàlla na Yàlla barkeel li ngay wuti. Sëriñ bi, kooku ak lu mu mënoon di yanu ci naqar, lu mu mënoon di indaale ci tàng xol, lu mu mënoon di indaale ci énervé, yendoo naan "oui monsieur, oui monsieur", wala bu fekkee ne moo fa chef, ñi naan ko "oui monsieur, oui monsieur", lañ koy defal neexu ko. Bu dikkee am na benn apaisement bu mu am ci biir këram. Wóor na ko ne jeeg plein la fekk biir këram. Kooku day daal di dal, sëñ bi. Balaa sa jëkkër a dugg si ci biir kër gi, mu wóor la ne bu dikkee la mu sol pour liggéeyukaay la, mais dafa am tenue biir kër. Génnee nga ko, teg nga ko ci kaw lal bi, laal nga ca tuuti parfum bu oyof, tegal nga ko sous-vêtement ba mu war a sol, xool nga bain ba mu war a sangoo, ndax ndox ba tàng na wala tàngul, xool nga yeneen ak yeneen. Petit thé bu ndaw bi mu war a naan mu dalal ko. Léegi kenn defatul ay ataaya fooral ba kaas bi di kole. Was bi day wàcce coono te dafa baax ci yaram. Nga defal ko ko, xel li ko ñëw jox ko mu naan. Sëñ bi, kooku bu ngeen jàllee ca salon ba, toog ca fauteuil ba, nga jël tànkam bi teg ci sa bopp bi, boo ko raayee lu ko naqari woon fàtte na ko.
Dëgg la.
Tey dina la wax lam yendoo. Ndax foofu naqar mën na fi am? Waaye sëñ bi, joxe ci daal leçon waaye nag. Li
Wallaay, wax nga wax jépp, wax nga wax jépp. Yaakaar naa yaa ngi doon wax sànq ne maa ngi wax nga ciy jànge, waaye li nga wax ci diggante bi, li ma ci tiiree ci ay leçon, bu fekkoon biig jege jege na ma damay bind. Parce que dangaa boole lu bëri, thème yu bëri yoo xam ne ay problème la, nga indi solution yi, wax nga ko ci sa biir wax te yëgoo ko. Dafa am ñaari leçon yu ma leen di jox. Bi ci njëkk, damaa mas a def benn gistu, benn xayma. Jamono jooju maa ngi RFM Mbàkke. Ma dem armeelu Baqiya yi nekk Touba. Ma gistu waa Muxaddamatul Xidma, ñoom Sëriñ Maxtaar Kan, maa ngi leen di gërëm. Bu ma waxee lii ñoom danañ ma dëggal. Ma defoon gistu ci ñi faatu ci at mi, bu ma juumul 2017 la woon. Maanaam lan moo leen rey? Parce que ñoom dañuy recenser. Maanaam kenn ku nekk bala ñoo suul nit dañuy xam lu ko rey, fu mu dëkk, nangam ak nangam. Yooyu yëpp dañ koy am. Ñu ne ma 100 néew yi ñu fi jël day, 75 stress moo leen rey. Ne ma 25 yi ci des, feebar ba leen rey, stress bokk na ci. Ma ne leen ñu ci ëpp, ñu ne ma góor ñi. Góor ñi ñoo gën a faatu fi mu toll nii. Waaw, ñooy gën a faatu. Boo gisee jigéen ñi di gën a bëri, góor ñi di gën a néew, mooy jigéen ñi ñooy gën a dund, ñooy gën a judd, góor ñi di gën a faatu. Danga gis ko am doom, xëy na jigéen ñu bëri boo gisee doom ju góor la ñuy ñaan. Ñaanal moom am doom ju góor, am sëñ Fall, am sëñ Mohamed, am sëñ Babacar, nangam ak nangam. Ndax lan lañ ci jublu mooy doom bu góor, da nga dégg sax lu jafe ñu naan jafe na ne doom bu góor dafa xaw a jafe. Léegi nag loola xikma suñu borom la. Yàlla moom moo ko doxalee noonu. Boo xoolee nag problème bi dëgg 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 dëgg, damay wax ne sax mi ngi tàmbulee ci góor ñi. Parce que sa soxna nag, attention, lii tax mu mën loolu ci yow, yow yaa koy ñemeeñal sa bopp. Mais góor ñu bari ay gaynde sibi lañ seen biir kër. Sa soxna lii dana ko bëgg gaa, mais du ko ñeme. Parce que xamul fu mu lay jaar. Boo moytuwul sax bu dawoon pour song la nga ba ma ko mu detteelu, lu ne mën na ko caa fekk. Parce que yow boo xasee dugg ci kër gi, ñëpp dañuy absenté, dañuy yàkkamti yow nga xëy dem liggéeyi ba nit ñi nekk ci jàmm.
Boo gaaree sa oto wala ñu dégg sa klaxon wala nga fëgg wala nga ne asalaamaaleykum, ñëpp tàggoog seen sago. Parce que lan? Mayoo sa waa kër jàmm. Te moonte day boo génnee ci mbedd mi da ngay mel ne muusum yar. Xale bu jigéen bu ndaw mën na laa yenduloo ci taatu garab. Léegi nag kon kooka soxnaam bu amul yenn accès yi ci moom, deesul jëm baaraam soxna si, parce que soxna si moom ba mu ñëwee tànte na ko. Dafa ñëw di la wooye Habib yi, nga ne ko ba ma ko waxati. Diw laa tudd, fas sa kanam. Dema wooye diw, Mamoon Mbàkke laa tudd, nangam ak nangam yu kenn xamul.
Tem nga ne ko bébé de, mun la yow da nga ñàkk fayda.
Nga ñàkk fayda bu ma waxati bébé. Waaw, neexuma daal. Am na góor ñu ñàkk ñu waaye di nag.
Wala mun la yow da ngaa matadi, doo xool xale yi. Commencé jur ñaari doom, commencé bëgg yóbbu sa bopp yow foo xamante ne nii te sëy du màgget, xol du màgget.
Kon nag góor googu poussé na jabaram ci ñàkk a jonge. Parce que jabaram mënatu ko. Nee naa jonge gi ci biir néeg bi, ci ëtt bi lay tàmbulee. Jigéen mënta xaar ba dugg ci néeg bi ba tëj mu ne xaar ma commencé jonge, bu boobaa du xam sax fu muy tàmbulee. Ci ëtt bi lay tàmbulee, ca ndékki la, ca añ ba, ca reer ba, ca féexlu ba, ba ca biir néeg ba, day mottali rek bu boobaa. Léegi nag kon bu boobaa yonent bi alayhi salaatu wasalaam da cee wane exemple.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Tey jii fii nii ku fi doon dàqanteeg sa soxna, luñ lay wax dafa ñàkk fayda, dafa waaye di jabar ji da koo liggéey, loolu lañ lay wax. Te yonent bi da daan dàqanteeg Aysa. Nee na ba ñuy soog a tàmbali, fuñ saa suñ masaan di daw, nee na Aysa moo ko daan jiitu. Ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo daan, Aysa moo daan jiitu. Biñ demee ba ci mujj gi nag, nga xam ne booba Aysa dafa mujjoon am yaram, bu ñu dàqantee yonent bi jiitu ko. Nga xam ne loolu lam ciy jàngale mooy sa soxna dangaa war a doon sa diggante ak moom ay moroom. Loo koy nëbb? Ban rëy rëylu ngay wane ci kanamam? Koo xam ne bu guddi gi sore nga mel ne bébé na la sa ndey juddoo ci kanamam. Léegi kooka loo koy jaay ba mu saf ko?
Moo ma jaaxal.
Looy xulli bët, looy am na góor ñoo xam ne seen bët dafa xonq ci rota, pourtant melu ñu woon noonu, ñoom ñoo ko impose seen bopp.
Am na ci góor ñoo xam ne Ñaawuñu woon, dañu ñeme xulleeku ak fas kanam.
Xonqal nañ seeni bët ba mu xonq ndax lan? Te gis nga soxna mami, gis nga am fulla ak naqari deret bokkul. Dañ koy jaawale toujours nag. Fulla mooy xam li nga war a def nga def ko avec responsabilité. Loolu mooy fulla. Naqari deret en général foo fekk ko naqari deret, la ko war du ko def parce que kenn du ko ko ñemee wax.
Day bañ ko ko reproché.
Day bañ ko ko reproché. Loo wax mu ne xam naa ko, loo ne ko def ko mu ne xam naa ne war naa ko def. Léegi nag kooku dama lay laaj, soxnaam kooku maanaam ban possibilité la soxnaam di am ba wan ko ak jongeem?
Benn.
Parce que des fois yow te am na lu gën a garaaw ci société bi, mi ngi dem te bëri na lu mu yàq ci kër yi, mooy sa soxna ragal la. Sa soxna waru laa ragal. Say doom sax yi nga jur waruñu laa ragal. Parce que dañ laa war a rus, mais waruñu laa ragal. Gis nga nit bu la ragalee, boroom kër bu nekk ci kër naqari deret ba soxnaam ragal ko, ay doomam ragal ko, xam nga ban conséquence la koy jural?
Ban la?
Kër gi day dem ba toj ba tasaaroo te du ko yëg.
Day gent.
Parce que kenn du ko wax. Problème bu mën a am ci kër gi bu dikkee kan moo koy wax?
Kenn.
Kan mooy ñemee ñëw naa ko nangam am na fi? Ku ko wax mu tàkk ci sa kaw, dóor la, yuuxu ci sa kaw nangam ak nangam. Kooku day dem ba këram tas, mu naan lu teewoon ngeen wax ma ko bi nangam amee, lu tax waxu leen ma ko nangam nangam. Kan moo la koy wax? Kan moo la ko ñemee wax? Mais bu fekkee fexe nga ba sa njaboot ñeme la, say soxna ñeme la, lu waa kër gi yendoo tey boo ñëwee di nga ko xam, dina mel ne yendu nga fi. Bu boobaa nag di nga mën a régler sa kër, teg sa kër ci yoon, problème bu am nga xam noo koy régler. Mais boo fexee ba wut kiiraay, mbalaanum kiiraay sa diggante ak sa waa kër, dèjà kon ñoom maanaam ay inconnu la ñuy doon ci yow.
Chaque jour inconnu la ñuy nekkal ci biir kër gi.
Parce que tey sa doom bu jigéen tey bu génnoon, benn laay géey wala benn galaay ndaw dogale ko ci mbedd mi, bëgg koo def dara wala mu wax ko dara, bu dikkee du la ko ñemee wax, ndax bu la ko waxee nga ray ko.
Non, boo ko doon rey moom kese yem ci mu neex, mais danga koy boole toroxal mook yaayam.
Te waaw, danga koy tey ba toraxalaale yaayam ba àgg ci ay maamam. Léegi nag boo fexe woon bam moom bam ñeme la, la muy génn ci mbedd mi di ko dégg wala mu di ko gis, wax gam la koy wax nga di ko ca xelal di ko teg ci yoon, loola mooy njariñam.
Mais nag xam nga sëñ bi fi nga wax nii lu mu ma indil.
Dèjà kon problème baa ngi noonu, góor ñu bari ñoom ñoo fexe ba seenu njaboot ragal leen, say soxna ragal la, tekki la ragal mënu laa wan ak jongeem nag. Ñu waxante dëgg rek te Yàlla tax.
Mais xam nga sëñ bi, li nga wax nii lu mu ma indil.
Mhm.
Maanaam xam nga alal dafa seexluwul.
Mhm.
Te wërsëg ba ci ay sëg duggee lañ ca war a teelu.
Mhm.
Ndax bi muy ñëw ci yow ci ku la gën fuuf la tàggoo ñëw ci yow.
Mhm.
Te bu la tàggoo di dem ci ku la gën a yées la jëm.
Dëgg la.
Te boo faatoo bàyyi ko fi lu ca sa njaboot def ñu dumaa la ko fële.
Mhm. C'est cool de.
Mais Yàlla boo ci gis góor goo xam ne Yàlla da koo mëne gan mu am jabar.
Mhm. Mhm.
Yàlla bute nag ba mu lay takk, dalaa takk ngir ay circonstances, waaye dafa fekk yow nawloowul seen waa kër. Mbaa muy dimbali yow seen waa kër. Yàlla bu sa baay nag am dara doye di wala dara soxla ba ñëw ba diis ko soxla. Mbala sa yaay nekk Sonadis bu def ñaari paquet biscuit ak juróomi dërëmi tàngal di ko woo tout le temps di ko teg ay soxla.
Nga woyof.
Su keroogee day mel ne yow étagère marchandise. Mu taxaw ci étagère di waxaale boppam, du jar mukk njëgg ko neex.
Déedéet.
Dina la maltraité, dina la toroxal, dina la marginaliser, dina la wax wax ju ñaaw. Bul yëngu nag ci biir kër gi. Boo yëngoo tey ngay dee. Boo yëngoo mu fàttali na la yow moom seen kër gee, seen gunu ginaar bee, xam nga ne àdduna du yàgg ba nga dellu fa.
Dëgg la de.
Sëñ bi, loolu tamit ndax farata la?
Nga dem ca sa baay mu ne la foo xam jëm fa dooma xañ sama teraanga.
Nga dem ca sa yaay mun la sama billet Màkka bi may waajal
Waaw dooma ko xañ. Léegi nag ñooñu boobu nag responsabilité bi, gis nga, xam nga suñu waxtaan wi lu tax mu am njariñ mooy li ñuy tuddee responsabilité est partagée. Dafa feeñ ci biir waxtaan bi. Dafa mel ni am na lu góor gi moom, am na lu soxna si moom, waaye yow sax far indi nga li waajur yi moom. Mooy bëri na ci waajur yoo xam ne ñoo sacrifier seen njaboot.
Bu baax, bu wér a wér.
Loolu nag da nga ciy xuusaale ba far duggaale ci mariage forcé. Jël nga sa doom dugal ko ci loo xam ne yow wóor na ni lii bëggu ko, te yow waajur wi ak sa xaqullaahi taala boo tëddee sa néeg tëju da nga xam ne lii nga def nii jaaduwul, mais lu tax nga def ko? Alalu àdduna.
Waaw waaw.
Gis nga kooku jël doomam di ko forcer di ko dugal ci koo xam ne alalu àddinaa tax mu dugg ci, wa ilaa même sax bu dee doom ji bëgg na ba pare ba dugg fa, dana fa wane ak ñàkk fayda ak waaye di, parce que ki respecté wul sa ndey, respecté wul sa baay, du la respecté.
Ñoom lay respecté.
Lu fi ab président Abdoulaye Wade waxoon, yàlla na ko yàlla yokk wér, bu la gone tooñee da nga koy romb duma baayam moo xam ne yaa ko bar. Waa ki respecté wul sa baay, respecté wul sa ndey, kooku ban personnalité nga mën a wane ci kanamam? Du ko saf, parce que sa ndeye ngir am, sa baay ngir am, ndax lan? Koom-koomu àddina. Kooka daraja joo ko mën a wan, mat goo ko mën a wan, xel moo ko mën a wan, du la teg fenn, parce que yow loo bañ ba jombale ko sa bopp, boo geesoo sa baay ñoo raam def ko ci sa kanam.
Waaw waaw, boole ceeg Boole ceeg sa ndey ak sa baay dañ koy won ne ko yow moom yow ay say yax lañ ko laaj.
Léegi waaw. Waaw. Mooy sab jaam la rek, takkal buum, sab jaam la. Bu njëkk jaam dañ ko daan def direct, bii nag dañ ko wax indirectement rek, mais mooy sa jaam la, jaay nañ la ko, parce que am na ñoo xam ne mayewuñ, dañuy jaay.
Dañuy jaay de.
Parce que lañ lay laaj wala la ngay def wala fa ngay jaar wala lañ lay teg wala sart ya nga cay tegoo, boo ci jotee yow doo jàpp ne luñ la may la, luñ la jaay nga koy jàppee. Li nga jàpp ne da nga koo jënd yaa ko moom nag, góor ñu bari seen xel mu gàtt àgg na ci dañ naan kon naa def lu ma neex.
Waaw.
Léegi nag kon lu ci bëri ci waajur yi foofa ñoom ñoo koy doxee. Gis nga ñii di teg pression seen doom ba ñuy waxtaanoon ci émission ci télé bi, ñiy dem ci gaal yi. Pression boobu nga xam ne moom la ñuy teg góor ñi ba ñu dugg ci gaal yi, am na ñoo xam moom la ñuy teg seen doom ji jigéen.
Mais sëñ bi, am na ci yaay yoo xamante ne Am na ci yaay yoo xam ne bu borom alal ñëwee di la bëgg si, wala borom ndomb ak tànk ci réew mi, soo wonee ne du ma sëy ak moom, sa yaay am na fitu taxaw ne la damay xaru.
Am na ku ñëw di la bëgg. Dogoog yow.
Wala ne la yow Xam nga lu mu la Xam nga lu mu la ciy tegal?
Boo sëyul ak moom ma xaru dee léegi. Léegi nooy def?
Danga maa toroxal ci sama kanami nawle, yow bëggoo ma, sama toroxtaange ngay wër. Su boobaa nag nga daal di am jiixi jaaxa, ndax sa propre yaay bu taxawee ne la day xaru, wala mun la danga koo toroxal ci diggi nawle, mais dangay nangu lañ lay teg fee.
Léegi nag boo ko nangoo mu gën di doon musiba. Xam nga ban musiba lay doon? Day mel ne sax bañoon ko moom mu xaru sax nag moo tane. Xam nga lu tax ma wax ko? Xam nga lu tax ma wax ko? Ci moom lay yem bu boobaa. Waaye boo ko bañee, boo ko nangoo dem sëyi, sab xol du ci ànd, ki ngay sëyal bëggoo ko, doo ko sëyal sëy bu rafet, ndax yéen a koy wax lalu mbëggeel xat na xat goo xam ne ki nga lalu xaw ma lalub sëy xat na xat goo xam ne ki nga bëgg rek nga ko mën a bokkal.
Lalub sëy dafa
Léegi nag comme jigéen gi bëggu la, mënulaa sëyal sëy bu rafet, parce que même bu ko bëggee xolam du ko nangu parce que bëggu ko. Léegi nag yaa ngi fay ami doom, di jur ay doom yu bon yoo xam ne ëllëg fin na moo ciy juddoo. Kan mooy responsable bi? Way jur wi la forcé ba dugal la ci sa néegu sëy bii nga sëy fi, sëyoo fi sëy bu baax ndax bëggoo ba jur fi doom yu bon, kooku moom mooy responsable bi. Kooku moo taxoon yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne kullukum raahin wa kullukum mas'ulu an raahiyati. Mooy kenn ku nekk ab sàmm nga ci sa njaboot, te bu ëllëgee suñu borom dana la dëj ba nga ko juree ba keroog muy sàngoo suuf, nan nga ko sàmmee wala ba keroog ba ngay sàngoo suuf. Léegi nag dugaloon ko ci sëy boo xam ne bëggu ko, waaye sa intérêt personnel moo taxoon nga dugal ko ci loola, boo ëllëgee suñu borom dana la ko laaj. Léegi nag doom jooju sax la ci gën a garaaw mooy dootul la teg fenn, parce que dana xam ne gaa yaay kilifaam, yaay way juram, kenn mënu laa tëb. Jikkoy nen moom, jikkoy xeer nga yore, moom jikkoy nen la yore, waaye dana xam ne yow mii la nga ma la nga war a doon matoo ko.
Matoo ko.
Dana xam ne yow intérêt moo la jiital, dana xam ne àddina moo la jiital. Moo tax ëllëg li nga dégg Sëriñ Sàmbay di wax naan ëllëg di nga gis doom gis yaay daw, yaay gis doom daw, baay gis doom daw, nangam ak nangam, nga dégg ñu naan nijaay doo nga dul daw. Ma ne leen dalaa deful luy tax mu daw. Bu la defee luy tax mu daw mooy gën a gaaw ñépp.
Ba Usain Bolt lu koy def.
Mooy Usain Bolt yomal xiyaam. Moom yomal xiyaam lay doon bu boobaa. Léegi nag daw daw yooyu lan moo ko waral? Mooy kenn ku nekk jàppoon na ne ci àddina ameel na la àq joo xam ne fii bu ngeen ko réglé musiba dal ko. Léegi nag kon yow mii di jël sa doom di ko forcer, di ko dugal foo xam ne c'est intérêt personnel rek moo tax nga dugal ko fa, wala sa doom mi ngi sëy di fa jànkonteeg ay coono yu metti yu tar yoo xam ne yow teg nga ci bët, xam nga ne ñu ngi koy toroxal. Boo gisee sa doom xam nga ne kii dundul, xam nga ne mi ngi sonn, waaye xalaatoo koo déglu sax mu wax, ndax lan? Teraanga ja nga xam ne moom nga fay am.
Non, doo ko déglu.
Dañ daan wax naan yaay doom dana ko gënal ba bu bakkan ak si woon di benn mu nangoo dem bàyyi fi doom, waaye yaay jii day doomam gënalu ko, parce que sa doom mi ngi ci loo xam ne mën na cee ñàkk bakkanam te sa intérêt personnel tax na nangoo mu génn ci. Bu lay wax sax doo ko déglu.
Mais yaay ji da lay wan,
Léegi nag loola yaay yi koy def na kon nañ ci bàyyi xel.
mais waajur yooyu dañ lay wan ne la kële moo ñuy dogal suñu buumi gàcca.
Ñàkk gëm sa bopp la rek.
Léegi nag xam nga yow bu fekkee ne rawal nga sa bopp buumi gàcca yow ba takkal ko sa bopp, di wut ku la ko dogal, te ka la koy dogal yow sab goro la, te mu wóor la ne yow bëggul sa doom, alal ji mu yor moo tax. Am na ci ñoo xamante ne nañu ma baal ci waxin bi, mais dem nañ ci ba xam ne ñoom seen jëkkër yi ñuy sëyal egg nañ sax ci léegi, parce que Sénégal lañ nekk, li fi nekk ñëpp xam nañ ko. Egg nañ ci borom ñaari tur yi la ñuy doon, mais seeni waajur dañ leen di imposer ne leen nee ko muuk.
Waaw.
Am na ci ñoo xam ne seeni jëkkër tële nañ, seeni kawas tooy nañ ca atum ma Papa Mbaye Jacques Diop doon laaj indépendance ba déggoon la seeni kawas tooyoon.
Dëgg la wallaay, dëgg la de, dëgg la de.
Mais danga fay toog sëy fa par force, ndax lan? Ndax ne kër gi nee na boy, oto bi nee na boy, sa yaay nee na la danga koy muñ, ndaxte lii say ñaata morooma ko fi muñ te deewaale wuñu ko.
Waaw.
Mais kooku sëñ bi, bu fekkente ne yow génn nga def naka sudul noonu, wala nga génn def ca lu neexul Yàlla, wala nga toog fa ba feebar fekk la fa, mais dangaa xaru. La ngay def ak mooy la te say kilifa la ko def loo.
Dangaa xaru. Waaw, te jàppal ne kooka bàkkaar bu mu ci am, ay waajuram danañ ci am bàkkaar bu ni toll, parce que ñoom ñoo ko poussé ci loolu. Ndax buñ ne jigéen, góor dañ ne la yoral, maanaam nan lañ koy waxeeti sax, maanaam dëkkal dëkkoo. Waaw, loolu laa soxla woon. Dëkkal mooy fexeel ba nay lekk, dugal ko fu mu dëkk, nay naan, nay solu, loolu mooy dëkkal. Dëkkoo nag mooy fexe ba lam soxla ci diggante góor ak jigéen nga di ko ko jox ba mat sëkk. Léegi loolu mooy dëkkoo. Léegi loolu nag nga dem ba xam ne amu fa, te yow jigéen gi xam nga sa bopp, xam nga ne lii mënoo koo muñ. Say waajur xam nañ ne lii mënoo koo muñ, moom sa borom kër xam na ne lii mënoo koo muñ, waaye ñu teg la pression bu tax nga toog fa. Kooka boo génnee def lu bon, bàkkaar ba nga koy am, sa borom kër ak say waajur dana ci am bàkkaar bu ni toll, parce que ñoom ñoo la ci poussé. Am na ci ñoo xam ne sax dem nañ ba def lu gën a garaaw, mooy danañuy seq ak ñeneen di ami doom, seen borom kër am waaye di akum mata di gu toll ne moom itam diggante te mu wóor ko ni ñuy juru leen, ndax lan? Sang ab deram. Léegi nag loola ëllëg ki si biir yàgg yàgg.
Ah, mais est-ce que du alal ji mu yor lay jënd jee ay doom yi mu jurul tamit?
Man gis naa fi borom kër boo xam ne dafa jël keneen mu ñëw muy tëdd ak soxnaam mu di ko fay.
Am na fii ci dëkk bi.
Xam nga fu mu jëm? Kooka moo dem ba mujj moom itam fépp daane samay doom lay jël ndax maa leen jur. Borom kër bi tax mu ne ko nañ dem defi test, maa leen jur.
Buñ defee tes àdduna tukki de.
Coow li ne kur, mais lu ko fi jar? Dara jëru ko fi.
Dara àdduna.
Léegi nag kenn ku nekk am na koo tollool. Yow xam nga ne mënatoo. Am na jigéen joo xam ne moom soxlaatul doom, parce que déjà am na ko ba pare, wala aasam àgg na ci foo xam ne moom lii rek la soxla, demal jël kooka diirool koo tollool mbagg. Léegi nag kii toll ci sëy, toll ci ami doom, wax dëgg Yàlla yow way jur wi bàyyi ko mu sëy ak koo xam ne mën na koo jural ay doom, mën na koo satisfaire ca la muy soxla ci biiram.
Ba ko mu dem am ko.
Am na loo xam ne yow baa ji mënuloo ko ko, yow yaay ji mënuloo ko ko, boroom këram rekk moo ko ko mënal, te bu ko ko mënalul dana ko wuti feneen. Moo tax nag li ñuy wax ba tey ne responsabilité est partagée. Bëri na ci loo xam ne tey jii buñ demoon ba yowmal xiyaam ba suñu borom ne tëll, bu ko séddalee ñëpp danañ tiit, ndax bëri waa na ko jàpp ne yoonam nekku ci, ndekete moom mooy premier responsable bi. Te dèjà loolu moo nekk ci société bi.
Ndax mi ngi toog di set, ndax mi ngi toog di seetaan, mooy li nga wax sànq rek, ba jënum nag ba muy langaaroo mag ñaangoon ci penc ma dañ caa jéemul dara.
Waaw, mi ngi noonu.
Mais sànq sama question boobu danga cee jot a egg, mooy ki góor gi nga xamante ni day tere boppam jabaram.
Góor gi tere boppam jabaram ak jigéen gi tere boppam jëkkëram, bu ci nekk boo demee ci cadre diine daf koo xaraamal. Xëy na nag am na fu ñuy toll, loola daroor ya lañ koy tuddee, maanaam lor. Kii feebar na wala kee feebar na ba tax na lii mënta am. Waaye saa soo fekkee ñaare góor di tere boppam soxnaam, jaar na feneen ba noppi, soxlaatu ko.
Non, man dama cee xamoon koo xamante ne ndem si Yàlla sa Yàlla na ko Yàlla yërëm, yaay déggéen moo ñu xamale woon ak waaju ak soxna soosu, ndax soxna si da ko doon jooy ba commencé am feebar. Moom jëkkër ji day sangoo ci salle de bain bi, génn daal di summi kii bi, daal di téye waay Yàlla yi, téye ko bu baax, yëngal ba mu kii. Mu ne ko mi ngi nii, yaa ngi koy xool, doo ko ñam, maa ngi dem joxe ji ko fële ca biti.
Daal di génn sol mbubbam de parfumé wu ba neex, taalub otoom dem yoonam ba xaaju guddi mu ñëw ubbi bunt bi dugg sangu tëdd. Jigéen ji toog ca kër ga di ko muñ ndax ni mënta dem ndax nee na jur na mbañum rus.
Waa léegi loolu moom fi mu toll nii boo dee xool ci société bii ñu toll fi la gën a bëree, waaye daanaka li nga nangu yaa ko nangul sa bopp, yaa ko teg sa bopp.
Dëgg ah mag daal mag moom lu mu nangu
Kenn forcé wu la. Foofa sax daanaka da ngay jël àtte bi lislaam te ko ne nga ñëw ci fulla ak fayda nag, xam ne lii nag moom jëratul ngay taxaw kenn naan ko lii, xam nga ni fii la toll, lii moo koy régler, lii moo koy saafara.
ñëw ci fulla ak fayda.
Bu ko defee nga def loola, sa borom kër mënatu laa jox wala lim la war a jox man na ko waaye joxuloo ko, ma ngi koy joxe ji feneen di taxawaa, lu la fay def, lu la fa téye?
Olof yi dañuy wax ñu ne bu tëgg demee lu fa ëpp ya di def.
Defatuñ fa dara.
Dafa am loo xamante ne tamit boo toogee di ko xaar fenn ba mu fekk la fa, ba jàngoro fekkee la fa wala leneen fekk la fa, lu la ci fekk yaa ko teg sa bopp.
Waaw, ndax buñ upp.
Mais
Te nag am na foofu sax sew sew la, jigéen dana tere boppam jëkkëram, te mu doon loo xam ne buñ demee ba ci au fond ci l'islam, ci sariya, dana ko nangul, mooy sa jëkkër jiy taxawaalu, góor giy taxawaalu, parce que mën naa jëlee feebar fu nekk ñëw sëf la ko. Léegi nag ma jox leen ñaari atte: góor gi dem taxawaalu ba am feebar, ñëw nga tere ko sa bopp ba yeggul ci yow, am ci bàkkaar, waaye feebar bi tasaaroowul, ak ki nga bàyyi mu yegg ci yow, nga am feebar bi, say doom am feebar bi, feebar bi di law di dem. Ñaar yi ban moo ci gën a woyof? Bi ci gën a woyof mooy nga tere ko, nga téye sa bopp, parce que sa jëkkër mi ngi taxawaalu, mën naa jële, Yàlla gëmul nelawul, mën naa jële fu ne feebar bu nekk, lu ne mën na koo jële fu ne ñëw sotti la ko.
Parce que nit ñee jaawale waaye Yàlla gëmul nelawul.
Bu boobaa nag war ngaa am fu lay nag téye sa bopp ci boo ko xamee.
Sëñ bi mbaa xam nga ne sëñ bi mbaa xam nga ne am na jeeg joo xamante ne xam nga duteeg njortu, heureusement ba nga duggee foofu, ndax nag da ci am jigéen ñoo xamante ne seenu fiiraange dañu ko ruy ba mu ne deng ñu def ci Gloria ne ko secc naan, mooy ko teguñu ko ci lenn, foog naa ak yaakaar naa rek lañ koy teg.
Waxuma nag kuy dute wala kuy njort. Waaw.
Mais daf ci am ñoo xamante ne nii seen jëkkër day dem mu wóor leen ne yorul beneen soxna, mu dem ñëw ñu amee infection, yëg ko bu baax ndax jigéen buy am infection tey di ko xam. Bu subaa ñu amaat infection, bu ginnaaw subaa ñu amaat infection, dem faju ba wér ñëwaat amaat infection, mu wóor la ne nag yow nag li may faral di wax rek chaque jour, bu xoj ak xamee wopp jasit bara ko ko wax, ndax kee ngi ci jéere ji kee ngi ci ndox mi, yow demoo dikkoo, kon kii dem di ñëw moo la indi feebar.
Dëgg la de.
Nga taxaw wax ko ko mu weddi ko carrément. Am na ci jeeg joo xam ne sëñ bi dem nañ ba ñemeetu ñoo dem ci yenn gynécologue yi, parce que tout le temps infection, tout le temps infection. Bari na ci jigéen ñoo xam ne ñemewuñoo woddoo benn sër rek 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 dañ koy tegale. Parce que man damay jaay bagage yi sëy, damay jaay bagage yi sa nunux na nax neex yi, donc man dama naan man lépp laay dégg, presque lépp laay gis. Mais am na ci ñoo xamante ne daanaka li ñuy jënd ci bagage yuy dindi infection ak leneen du jeex te seen jëkkër leen ko indi ndax ñoom demuñu dikkuñu.
Waaw, loolu nag mooy li ma la wax léegi rek. Bu boobaa nag jigéen gi la ñuy xaar mu ji responsabilité am rek. Attib diine ak yooyu yëpp moom dèjà jëratu ko. Mën nañ ne ko léegi seetal li la arrangé nga def ko. Bu fekkee xëy na moom gis na lu ko jaral toog fa, mu di fa feebar ak am ay infection yu dul jeex, jaral na ko mu toog. Bu boobaa lu ko ca dalit moo ko teg boppam. Bu fekkee gis na ne lii nag jaru ko, mu dem seeti lu ko jar, wala mu jóge fa, wala mu bàyyi ko. Bu boobaa kooku moom loolu rek mooy doon àtteem ci tënk. Loolu daal xam naa moom waaw, mbéjum kanam daal la yow, loolu daal jërul moom wuti àttekat ak kii.
Loolu moom mbéjum kanam la daal,
Waaw, nee nañ la tell daal, jërul dem ci imaam naan ko mbéj nañ ma, ki la mbéj ngi nii taxaw, am nay lex am ngay loxo.
boroom a koy fajal boppam.
Waaw, boobaa kay neel tell rek mu ne rek.
Lex yu mel ne sama lex yi di xam nga bu la boroom mbéjee nga toog di ko seetaan dangaa ñàkk fayda da yee gën a neex a mbéj.
Waaw waaw, kon kay jeex na.
Waa léegi sëriñ bi, góor ñi nga xamante ne nii bu koor gi ñëwee, même bu dul koor, dañoo siis, ñaawu làmmiñ, mën a jiñaante ay far, ragalub dépense. Bu weer wi dikkee daal ñu jàpp ne dara waru leen seen kër, bàyyi jigéen ñi ñuy dank dank débrouiller débrouiller débrouiller, te bu tàkkusaan jotee ñu ñëw ràcc toog indaale la àddunay gan yu ñu la dul avisé, nga dawa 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 daw bay bëgg a dee. Yooyu góor lan la leen seen diine sant ci ni ñu war a yoree kër?
Mooy góor ñi nga xam ne dañoo abandonné seen responsabilité, wala dañ koo daw waaye yemuñ ci daw gi, dañ koo ñaawal. Muy soxna, li ngay dunde ak li muy dunde waru ko, yow la war. Muy koor ak muy ludul koor ñoo ci bokk yem, ndax lépp suñu borom da ko gàll ci saw loos. Tey jii bu fekkoon sa soxna dafa am ay milliards, yow amoo dara, du tee yow la muy lekk ak la muy naan yow la war. Bu yoroon alal judul jeex ngay taqale, du tee dépassu tayam milliardam yii waru cee génn dërëm di ko def ci yow. Bu ko defee nag def lu baax, bu ko defee ngir sàkku barke, Bu ko defee ngir dimbale la, bu ko defee ngir sa xol, waaye bu ko defut it kenn du ko ci teg ay daan. Du tee nag yow borom kër bi lépp yow la war. Léegi nag kon borom kër yooyu la ci mat a bàyyi xel mooy borom kër, ni ma ko waxee léegi, da koy daw responsabilité. Kooku nag daanaka neexuta satisfaire, neexu la qualifié ci fenn, parce que moom xam na ne lii moo ko war ba pare mu lànk ne def ko. Kooku nag bu boobaa nu ñuy def? Muy toog ne ko ah, defal lu la neex. Ah, mooy borom kër bi nga xam ne muy weeru koor muy lu dul weeru koor, dépasse bi mu war a joxe du ko joxe, la mu war ci kër gi du ko def. Moom jàpp na ne comme que soxna si mi ngi futteeku, mi ngi liggéey, te am na góor ñoo xam ne seen problème mooy bu seen soxna xasee jàpp ci dara dañ koy teg bët. Lañ bëggoon mooy ko toog ci kër gi di nelaw di yeewu, ñu lay yërëm, di la dimbale, di la xettali, bala ngaa génn ñaan leen paas. Comme léegi yaa ngi ci dara, jàpp nga ci dara, donte sa ñaari nen ngay baxal di jaay, léegi jàpp nañ ne yaa war a yor sa bopp, parce que teg nañ bët sa liggéey. Loo am dañuy jàpp ne danga leen koy diire mbagg, parce que dafa am góor ñoo xam ne nag, xam naa nit ñi mësuñu koo dégg, mais dañuy dem bay wujjeeg seeni jabar.
Am na ñoo xamante ne jarul ñu lay takkali wujj, ñoom góor ñi ñooy sa wujj.
Ñooy wujjeeg yow.
Xoolal.
Parce que des fois loo am ñu ne lu tax nga am ko, foo ko jëlee, noo def ba am ko.
Bu dee xuloo la, bu ngeen dëree xuloo yaa ñoom, nga fàtte sa moromam jeex. Xoolal mbub mi nga am ci armoire bi, dañ koy bàyyi xel di ko xool bu baax. Boo tegee sa takkaay sax am nañ fitu jël ko jaay. Sa lépp yow lañ koy teg, boole ceeg am benn wax bu ñaaw, Yàlla boo am benn xeetu liggéey bi nag. Ñu tàmb naan la ba nga amee liggéey ba tey dangaa fuuy. Waaw, xanaa du sa simple liggéey bii, yow mi nga xam ne lii ngay liggéey, yow mi nga xam ne laa ngay liggéey, jël la teg la bët, yàkkamte ne nit ñi toog ba ñu ridiculiser la wala ba ñu manqueel la.
Gis nga dafa am loo xam ne soxna Mami jamono daf koo romb, muy takk jigéen teg ko ci kër gi, muy togg ak a yàq, di balee ka fóot, di nelaw ak a yeewu. Loolu jamono daf ko romb.
Dafa changé.
Surtout contexte bii ñu toll. Nga xam ne léegi lépp a jafe. Man de sama gëm-gëm, bu ñu jëlee sax mbirum diine teg ko ne, bu ñu ñëwee rek ci kenn ku nekk sa gëm-gëm, li ma gëm mooy man de tey bu ma amee soxna, doonte sax dama koo fekk liggéeyul, bu ma ko takkee danaa ko wutal liggéey mu dem liggéey. Bu boobaa nay liggéey di def ci boppam, du tee li ma war ci moom lépp it dinaa ko ko defal. Waaye dana la noppal parce que da nga ko wutal fu mu jàpp ba du def saa su yuuxoo rek la ngaa mit la sa yére xotteeku. Parce que boo ne ko xasee, boo ne ko jàppal fii, buy yuuxu doo ko yëg wala sax du yegg ci di yuuxu.
Am xelam it day dal.
Am xelam day dal. Waaye bu fekkee nag dangaa bëgg a jël sa soxna, am na ñoo xam ne fekk nañ seen soxna di liggéey, ñu yàqal ko ko, ñu bàyyiloo ko ko. Ndax lan? Ay raison yoo xam ne kenn mënu koo comprendre, ay raison yu fiir.
Ay Damaa fiir rek.
Waa, ay damaa fiir, ay nangam ak nangam. Yow fa muy liggéey te boppam moo tax nga jot ci. Dafa am loo xam ne bu xasee génn ci diggante nag dara desatu fa, muy confiance, kóolute. Gis nga nit ki boo ko wóoloo, bu la tàgg woon di dem fi gën a rëb, fi gën a garaaw, xamal jikkoom, xam caractère am, xam responsabilité am, bàyyi ko mu dem, wóolu ko. Waaye boo jàppee ne saa su la wanee ginnaaw mi ngi ci naka su dul noonu, daa fekk na saa soo ko wanee ginnaaw yow ci sa bopp yaa ngi ci naka su dul noonu. Gis nga nit, attention, nañu waxante dëgg nag, ki dugg ci néeg tux ba ne tàtt, bu génnee ku ne kaccet bunti mu ne kii da doon tux. Waaye ki julli ba sëlmal génn, comme gis nga génn mu ne kii da doon julli. Parce que toujours li ci sa bopp moom ngay qualifier nit ñi. Boo gisee en général góor goo xam ne wóoluwul soxnaam, bu déggee sax muy wax téléphone mu jàpp ne caaxaan nangam ak nangam, joxante rendez-vous ci des, moom ca la ne. Li nga ne ci ngay jàpp ne ñëpp ca lañ ne. Tey jii liñ naan xaw ma ku ndobin rey sa maam.
Boo séenee lu ñuul
Boo séenee lu ñuul daw. Waaye ku ndobin rayoon maamam mooy gis lu ñuul di daw. Waaye kam rayul maamam bu ko séenee day taxaw xaar ko.
Waaw waaw.
Mooy yow li ngay def da ngay jàpp ne ñëpp ci la ñu nekk. La nga deful nag da nga ciy rafet njort ba tey buñ ne la woon tey sa soxna ma nga ca nangam wala ma nga ca nangam, sam xel dal day dal, ndax da lay wóor ni moom nekku ca, parce que yow nekkoo ca, te confiance bi nga jox sa bopp moom nga jox sa soxna. Waaye en général góor ñiy taxawaalu duñ mën a wóolu seen soxna, ndax dañuy jàpp ne li ñuy def moom la seen soxna di def. Te attention nag, ku tëddee soxna si jàmbur danañ tëddee sa soxna.
Akay lu leer.
Neexu la wax ju dëgër la nag ci dégg.
Benn paa ma ko musa.
Waaye ku fi tëddee jabari jàmbur danañ tëddee sa jabar, nga yëg ko nga ñàkk koo yëg ci yem.
Te ndeysaan mën na am sax mu fekk ne, mën na am sax mu fekk ne sa jabar du fokat. Mais parce que yaa tojoon nen ni jàmbur fee, faaw ñu toj say nen.
Ah, jeex na, mu ngoog. Léegi nag wolof nee na kuñ fay nga mer.
La nga leble woon a
La nga leble woon a baaxul. Ah, kon nag wax jàngoog day mel ni wax ju ci nekk rek tontu baa ngi taxaw di xaar.
Chef de village yu kër Yaaba Diop gëm a dëkk, muy Baye Abdou Yaaba. Mi ngi lay nuyu moom itam te di la ziar. Donc ñëpp a ngi nuyoo, ñëpp a ngi wane seen bopp. Waaye xam nga moom comme mooy chef de village yu sama dëkkub maam, kër Yaaba Diop gii ci Thiès, xam nga moom bu duggee faaw ma taxaw jox ko ta wàccuwaay, waaye yéen ñëpp dinaa ñëw jox leen seen wàccuwaay.
Ndeysaan.
Sëriñ bi, am na ci jeeg joo xamante ne fi mu ne Taafeer weeru koor, taafeer seen jàmm jeex. Commencé nañ di leen teg suukaru koor. Ñu commencé dang-dangi. Ñii ña ngay commencé di xalaat wuti ay prêt. Ñii ña ngay commencé di xalaat teggi ab natt. Am na ci ñu ci yegg ba jël seen ceenu or jaay ko pour mën a joxe suukaru koor. Te comme niñ ko waxee sànq ba tey rek, am na ci ñoo xam ne jëkkër joxu leen ko. Am na ci ñoo xam ne goro bañ koy jox mosu leen a bëgg. Am na ci ñoo xam ne dànk làmmiñu njëkke wañ koy jox moo tax ñu di ko jox. Am na ci ñoo xam ne sama wujju peccor gi ci kër gi daf koo def naa ko def. Mu dem ba ci jigéen ñi nekk bitim réew. Nga gis ci koo xamante ne weeru koor dafa ñëw. Ñoom confinement la nu nekk, bokkuñu ak ñun. Ña nga tëju liggéey ñu, seeni jëkkër liggéey ñu. Am na ci ñoo xam ne 50-50 la ñuy dundee. Am na ci ñoo xam ne nag dañoo gisatul sax far kuñ 50. Ñoom entier entier la ñuy dund. Parce que kër gi yaa koy yor.
Dëgg la.
Lépp yaa koy yor. Waa ji boole caag la ñuy fay xale yi, mu ñëw dak Sénégal takkee ko fi jabar. Tëdd fi di ndaataatalax naan la confinement wa tax. Maire bi toog fii di la xaar pour nga yónnee ko suukaru koor. War ngaa suukar bisaab bi ci kër gi. War ngaa suukar jinjeer ji. War ngaa suukar buy bi. Sa kër njëkkee la muy sëy, war nga faa yónnee suukar. Maire bi juróom-ñaari nit ñi mu bokkal ndey ak baay, war nga leen a jox suukaru koor. Famille bi yépp war nga leen a jox suukaru koor, te yow sa yaay ji la jur dikkagul, sa famille kër yaay ba nga war a jàppale dikkagul, keneen ak keneen dikkagul, ak situation ba na mu mel fee. Defoo ko, sa sëy daal di ci commencé yëngu ba sa sëy mën cee tas.
Moo tax ma ne ba jamonoy baax day suukaru koor la tuddoon. Waaye ci 2021 bii ñu nekk, nañ soppi baat bi. Bu ko kenn tuddeeti suukar, ndax suukar ku ne xam ne dafa neex. Ku ko ñam di nga tàqamtiku. Te kenn du macc suukar di gaaw di naan ndox.
Déedéet.
Ndax doy na la ndox.
Wallaay.
Bañ na ko ba boo bëree naqar wala nga yàgg a sonn, boo demee hôpital dañ naan la dangaa manqué suukar.
Waaw.
Nga war a jël suukar. Léegi kon nañ soppi tur wi, tudde ko poobaru koor.
Poobar fu mu tuuru xeex dafa am de.
Waaw, moo tax ñu war koo tudde poobaru koor, ndax du jur jàmm.
Waaw, du jur jàmm.
Suukar su dul jur jàmm kay poobar la. Du dëgg. Doonatul suukar, poobar la léegi. Loo xam ne bu njëkk bañ ko doon def, daanaka li sos suukaru koor moo sos ndawtal, moo sos jaxal. Waaye bu ci nekk dem na ba yàqu, ndax ndawtal baat bi fa mu sosoo dawaltal. Soxna mam yi am na xewu jàmm. Man kat naa ñëw jox ko dara balaa xew wi di agsi, ma dawal ko dara ndax mu tal ko. Moo tax mag ñu tuddee ko woon dawal tal. Ñii natt seen dugub, ñii natt seen ceeb, ñii am sunguf, ñii am xaalis, ñii am pepp, ñu natt ñëw jox la, ne la dangaa am ngénte wala dangaa am céet, xaaral ñu dawal la lii ndax bu xew wi agsee nga tal ko. Ñu tudde ko dawal tal, dem ba naan ko ndawtal. Mu dem ba weesu foofa, ba nit ki léegi day xaar ba nga dugg ci fitna, ba booy leb leb nga, booy tiriyaa tiriyaa nga, booy sàcc sàcc nga, nga xew ba ca ngoon nga, nga xam ne la nga war a def, la nga war a def lépp dem nga ko ba noppi, mu ñëw naan dalay ndawtal. Loolu tuddatul ndawtal kon.
Yokki problème.
Waaw, yokki problème lay tudd. Parce que déjà fekk na nga dugg ci nooxor ba pare, fekk na ku la war a yeb yeb na la, ku la war a yeb yeb na la ba pare.
Billaay.
Léegi nag kon loola moo romb ndawtal gi ñëw ci dëj bi. Nga dem ba ci jaxal bi léegi nit ki bu koy def da koy def par force. Bañ na ko ba dañ lay tàgge sa mbokk mu la jege, amoo loo jaxale, waxuma amoo loo jaxale di, waaye amoo lu bari loo jaxale, dalay jaral nga bañ faa dem. Te pourtant dem gi dañ koo soppoon. Dañoo bëggoon nga dem fa teew bokk ak moom naqar wi. Waaye léegi dem nañ ba imposé la boo amul 2000 wala 10,000 wala 20,000, parce que sa moroom yi moom la ñuy joxe. Xalaatoo ñuy joxe 2000 ngay joxe sa 1000 francs wala sa 2000 francs, wala xalaatu ñuy joxe yow nga toog. Léegi dem nañ loolu ba gëm loola ko ba sa mbokk mu la jege dana faatu.
Doo fa teg sa
Doo fa teg sa tànk. Te loolu lu ko gën a ñaaw ci kaw suuf amul. Beneen ba ca topp moo demit ba ci mboolem xewi àddina yi. Damaa mas a dégg benn jigéen boo xam ne xaw ma dañ ko ndayale la tudd, xaw ma li ci des.
Ndayale magale.
Déedéet, booy takk soxna njëkke.
May njëkke.
May njëkke. Dañ ko mayoon njëkke, xaw ma biñ dikkee ne ko kala mayoon njëkke kat am na doom.
Day tiit.
Mu ne wuy sama ndey, wuy fu ma jëm. Ñu ne ko waaye doom ja day dellu na, mu ne alhamdulilahi rabbil alamin. Léegi xoolal li nga xam ne du farata, du sunna, poussé la ci fitna dem ba bakkanu jullit bu rot nga di ci sant Yàlla. Léegi loola kon lan la? War ngaa taxaw posé sa bopp question ne ci lan laa dugg, ci lu ma nekk nii, ci lan laa dugg, ci lu ma nekk, lan laay def, lii lan moo ma ko jaral. Léegi nag kon loolu moo rogalaat ba ci suukaru koor. Suukaru koor, weeru koor dañuy wax ne weeru jaamu Yàlla la, weeru yërmande la, weer la wow la nga doon toggoo ci ay fitna dafa war a wàññeeku. Coono ya nga doon toggoo dafa war a wàññeeku. Borom kër bi sax la mu doon toggoo ci ay dépense normalement xëy na waroon naa wàññeeku. Waaye dafa mel ne léegi fitna yépp dafa yokkoo ci weeru koor.
Dëgg la de.
Ndax bu ñee suukaru koor lu taxoon ñu di ko def, dangaa sëy si ci kër. Nga jël la nga am sa ñaari dërëm, sa ñetti dërëm, jënde ko sa 2 kilo yi suukar wala sa liibarub suukar, dem jox ko sa goro wala nga jox ko say wujju peccar go xaw ma, jox leen ko ngir rattaxal sa diggante ak ñoom. Ndax loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ne woon jokkalante leen ay teraanga ndax ngeen bëggante.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Loola hadis bu wér la. Léegi nag ñu dem ba romb loola, suukar moom yaakaar naa joxeetuñ ko.
Suukar.
Xam nga suukaru koor la tudd, waaye
Meer boo fi jox suukar xam nga lu mu lay wax? Sama goro bi de daf maa yéene ma jabet, suukar de la ma indil. Dañ lay ñàkkal fayda, ñeme woo koy.
kon kay am naa raison, nañu soppi tur wi. Kon kay suukar ci boppam war naa def grève de la faim.
Ah yii dootoo ko yóbbu.
Lan moo tax ñu may tudde lu ma doonul? Léegi kon kay nañ ko tudde oori koor wala otoy koor wala pënoy koor wala yu kenn xamuti koor, parce que suukar lañ daan joxe, léegi suukar amatul, nañ ko fa jëlee. Ablaye Wade bi mu fi nekkee moo doonoon président Sénégal, bi mu fi jógee léegi Macky Sall la.
Wallaay.
Kenn du ne président de la République du Sénégal Ablaye Wade, dañ lay xoolaat.
Ablaye Wade amul, amul.
Nekkatu fi. Comme que nekkatu fi, kenn wooweetul palais ba drapeau ba ca kaw ba fa Ablaye Wade nekkee luñ ca bindoon AW.
Waaw.
Léegi MS lañ ca bind.
Waaw.
Kenn du fa bind AW parce que nekkatu fa. Léegi nag comme que léegi joxeetuñ suukar, kon kay bu ko kenn tuddeetu suukaru koor, nañ ko tudde finnay koor wala ñu tuddee ko musibam koor, bari na fi tur yuñ ko mën a tuddee.
Suukar nag moom, suukar nag sëñ bi xewi na. Ah.
Nañ ko tuddee musibam koor, baax na.
Léegi nag léegi da ngay jënd ci pañe yu am classe yi, mooy pañe yu riche yi.
Waaw. Te xam nga lu ma ci gën a metti sax muy donte la ngay sonn di ko def ngir bëgg waaw góor, ngir bëgg gis leen ma, ngir bëgg moo fi def lii, ngir bëgg moo man lii, donte danga ko cay am sax ñu ne alhamdulilah, waaye doo ko ca am.
Am.
Parce que nit ñi day mel ne toujours li nga def ñoom gisatuñ ko, la nga defut la ñuy xool.
Ñoom Sadio boo defee 1000 francs dañ naan pourtant mënoon na 5000, lu tax mu jox ma 1000 francs, daf maa yeb.
Te lu tax mu jox ma te xëy na 1000 francs bi.
Te yow mën naa am yow 750 nga amoon, dangaa leb 250 yi teg ci.
Waa mi ngi noonu. Te nag beneen problème bi gën a garaaw, lan moo tax yooyu jëruta nekk sax di ko jéem a farataal ci sa bopp naan danga koy def, mooy tey jii boo ko defoon 10 ans, fukkeelu at ak benn ba defoo ko, day mel ni mosoo koo def.
Mhm,
Dañuy fàtte lépp la nga defoon, indi tey ne lu tax defoo ko, nangam ak nangam, nii nga mën a mel, dangaa bon, nangam ak nangam, ba nga fi sëy see ba tey lu bon lépp luñ la mas a xamal danañ ko wax.
mhm, mhm,
Léegi nag kon bu boobaa dangay introsé sa bopp, sam xel, sam xel introsé sa xol, sa xol introsé sa borom, sa borom ne la defal loo man.
mhm, mhm, mhm,
Laa yukallifu llaahu nafsan illa wusaha. Yàlla nee ne teguma kenn lu mënul. Li nga seet ba xam ne lii nii mënoo ko, yàlla nee ne boo ko tegee ci saw loos bu dammoo yaa xaru, sama yoon nekkul ci kaccen ma ci.
mhm,
Kon jàppal na yaa ko teg sa bopp. Léegi nag kon yàlla mi la bind, wax naa ko sànq, moom la juddul la, di la wërsëgal, di la dundal, saa su ko neexee mu ne ciix sa bakkan te kenn du ko laaj lu tax. Ndekam moom moo ne la lépp lu ma la teg te mënoo ko teggi ko, teguma la ko man yàlla, lépp loo mënul teguma la ko. Waa léegi koy kon ndekam yàlla mi la bind moo ne la lépp lu ma teg mënoo ko teggil naa la ko. Boo nangoo kon sa moroomum mbindeef, sa moroomum doomu aadama mu lay teg yow loo mënul nga di ko tegoo, kon yàlla danaan la yow la rek yaa ko teg sa bopp.
mhm.
Lu leen dal ci musiba ak fitna yéen a ko fàggul seen bopp. Bu leen jël seen loxo yii di ko joox ci loo xam da leen di jural fitna.
Ah.
Wala tulqoo bi aydikum ila tahluka. Bol seet loo xam ne mënoo koo yeggale, boo ci duggee itam gàcce nga ciy jëlee ak xasu bon ak jëf ju bon ak wax ju bon. Waa kon kay ba ci dugg bañ koo def.
Mhm.
Wax naa ko sànq ci bëccëg, ma ne tey xew yi nga xam ne boo ci duggee doo ci réussir, bañ koo xew ñu xam ne xewoo, wóor na leen mënoo ko, lañ ca war a def amoo ko, mbooloo ma fay ñëw amoo loo leen jox ñu lekk, amoo loo leen jox ñu naan, amoo foo leen dalal.
Sénégal Sénégal daal, Sénégal.
Waa neel kay xew ma, bu ko defee sutura si di leen. Yow kay boo amul loo joxe toogal jàpp ci yàlla.
Waa léegi man miy jigéen tey dem ci xew yi, ma nettali la xew yi nu muy demee.
Mhm.
Léegi xew yi boo xewee ndeysaan mira sa bopp def ci nag, jàpp nag yaay ndaanaan nag, dem ci tailleur yi gën a aay nag ñu ñawal la.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ñoom kii Pape Bey jeune tailleur, ñoom Xaadim Kase ñu ñawal la.
Mhm.
Nga ñëw nag def sa jaagar jaagar solo ba pare dem fee ci salon sunu taar ñu defal la ñoom périn, nga woo Xadija Mbàkke mu maquillé la ba nga toj fi nag.
Mhm. Mhm.
Nga sañ sa ba mat sa mor sa géej nga génn li nga sol.
Mhm.
Am na ci sa noon boo xamante ne bëggul woon a affiché ne sa noon la, day yónnee laajte la nga sol wala la nga war a sol bu ngoonee.
Déedéet. Mhm.
Bu lijjantee ba xam ko, day sol lu ko dàq wala lu ko gën wala loo nuroo ak moom.
Balaa jóg kay. Mhm. Mhm.
Soo koy di ñëw ci xew muy benn.
Mhm.
Ñaareel bi nga defar ba mu baax, togg organiser.
Jaral na ko sax mu yor ci am morso bu muy fompo ca la nga war a sol.
Waaw sëñ bi mos naa laa nettali ki demoon di yóbbu li, ki demoon di nuyoo ji, wujj wi muy nuy ji lijjanti ba xamante ak jaamu kay nuyoo si, jënd ko ci pet, ger ko.
Waaw, boobu am na ci. Waaw. Mhm. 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 Ger ko. Mhm.
Kooko ne ko buy ñëw Basin bu mel nangam lay sol. Wujj wi xam nga nu mu def?
Ba xottiwu cay nàpp.
Mbàkki baal, lu tax ngay reeree sama ndékki? Jasneer bi wujj yi war a sol, da cee dagg ay napp ak ay torchon.
Allahu akbar.
Bi ñu ñëwee ba toog ba dara desul lu dul lal, mu ne ñu xeet napp yeeg torchon yi. Bi mu ko lalee, waxuma laa ndaw seeg ñi mu àndal, mais xaritu jëkkër yi ñu toog ñoom ñëpp ne te sax ñàkkutooy xepp te saal bi dafa sedd guyu. Pour war la ne la xeex bi fi mu egg dafa sori tellement que defal lu simple lu noppale. Est-ce que kooka bu doon dem solub xartum, bu yeggee dina fa fekk xartum ba?
Déedéet.
Ñu def ko ay nappaki torchon.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Dangay defar ba ne xeeñ njaw. Togg lu neex, séddale ko ni nga ko war a séddalee, joxe li nga war a joxe, nga dégg ñuy ñibbi daal ne ak a ñàkk jom. Waaye yow gis nga rob yërëm bi mu sol. Yërëm bi bu nee tacc yem ci yow. Ñu nekk yërëm bu xat bii, boo demee tiisi bee matut. Su yëre bi xawee bàyyi tuuti, ñu ne yërëm bi ne ñaw bi rafet na waaye mbaq gi rek ko yàq. Su yëre bi gàttee, ñu ne ak a ñàkk kersa ak ñawam bu njëkk bi mu mel ne fu seen kër taa. Su yëre bi buuboo, ñu ne aka soof ak yërëm bi muy dox muy diree ko mel ne koy waaj a daanu.
Boo moytu sax ñu ne da ko àbb du ma siiram.
Or bi ngay takk, ñu ne or bi da koo luye. Ñu ne gisoo bu doon toog ni muy wetoo, ni muy moytoo, ni muy xoolee ku nekk ci wetam. Ceen gi lañ doon bañ ñu bif ko di, ndax buñ ko daggoon bu subaa bu xëyee fay. Nga gis ci koo xam ne day dem ba ne maa xam bijoutier ba aji caam sax la naan moo ko ko luye. Nga gis li nga togg mën na neex, bàyyi wuñ ko ñoom seen kër, xewuñu xewu ni toll. Ñu daal di dem daal ne ma yow ni ak ñoo mën a yàqu xaalis, ñii ñoo ñàkk xam àdduna ak fi jamono metti bu toll.
Dëgg la de.
Ñenn ñi nga xamante ne say noon lañ te ñu ma wuñ la woon a woon say noon lañ daal ne muy yéen seen togg gu bon gi nga xamante ne yii seen tuf yàlla boo defar nag ñoom i mis weeg yooyu. Seen mis ba daa sedd, kenn mënu koo lekk, dañoo jàpp-jàpp bàyyi fa. Bu dee tufe ñu nekk seen tufe bu saf xorom bi. C'est-à-dire kon sëñ bi fan ngay muccee, kon jaratul ngay xew.
Xam nga fan ngay jaar ba mucc? Ku la tee def li nga bëgg a def, ma ngay def lam bëgg a def.
Ma ngay def la mu bëgg.
Seetal ba xam ne lii bëgg nga ko, man nga ko, nii nga ko bëgge, nii nga ko mane, defe ko na nga ko waxe, ñu waxe ko nañ ko bëgge. Defe ko na nga ko mane laa wax, nit ñi waxee ko nañ ko bëgg a waxe. Fekk yow def nga li ngay def ba noppi. Parce que dafa am loo xam ne jamono jii gis nga soxna mami, ku koy daw bay boo nga daw génn àdduna de, muy wax nit ñi faaw ñu wax, te pourtant boo faatoo sax ñu wax. Am na ñoo xam ne fañ la teg di la bëgg a suul fa la ñuy tàmbalee wax. Am na ñoo xam ne ba nga faatoo fa la ñuy tàmbalee baat bu nekk danañ la ko baatal ne moo la rey, lu ne danañ la ko kereel ne moo la rey.
Waaw waaw. Bu ñëwee ci kër gi ñu ngi xool sa kanamu soxna ndax génnewuti picc, ñu naan boo demee jëkkër si daa ko rey de, est-ce que ameewuloon feebaru kii?
Waaw waaw waaw, mi ngi noonu. Waaw kay. Léegi nag kon ndekam toll nañ ci jamono joo xam ne boo defee danañ wax, boo deful danañ wax. Dafa am benn buur bu satik, xaw ma sax kan laa ko war a tudde ci suñu réew mii. Moom daal lu ko neex la doon def. Nee na daal mu nekk ci dëkk bi di buum di buumi di buum di buumi. Benn bis daal mu ne xaaral, dafa am lu ma bëgg, waaye li ma bëgg am na fu ma koy jaare. Daal di dem ci àll ba, daal di jàpp gaynde ñëw yeew ko buntu këram. Waa dëkk bi coo ko 3 fan bàyyi, mu mel ne am xar la fi yow, kenn waxatu lu ci jëm. Mu daal di jël rakk ñu bokkal ndey ak bàyyi takk ko jabar. Ñu ne ko li nga def nag lu tax nga def? Mu ne maa gën a xam ne jaaduwul, waaye 3 fan rek lañ koy wax bàyyi. Waaw, parce que sama gaynde gi may yeewoon fii 3 fan lañ ko coow bàyyi. Mooy kon
Kon mooy li ñuy wax naan Sénégal mbamb rayatul weer.
mbambu rayetu leen, parce que léegi daanaka lu anormal amatul, lu c'est pas normal amatul. Léegi nag bu ñu demee ba toll ci jamono jooju, soxna mami, la nga bëgg a def, seetal sa digganteeg sa bopp, seetal sa digganteeg sa borom, point final.
Mooy na sa conscience di tranquille ci lu mën di xew.
Nit ñi moom ba leen sax jéem a satisfaire parce que mënul nekk. Seetal ndax lu jaadu la, sa diine may na la ko. Seetal ndax sa ëllëg may na la ko. Nga convoqué ñett ñi, teg leen, laaj leen ndax lii may bëgg a def ndax sañ naa ko wala déet. Ñett ñi kan ak kan la? Muy démb ak tey ak suba. Sa démb ne la ah garaawul, may naa la ko. Sa tey ne la amul benn conséquence. Sa ëllëg ne la doo ci ñaaw. Defal nga laaj sa diine. Waaye bis boo laajee nit ñi, parce que tey jii gis nga boo taxawoon fii ñetti nit ñëw, kii dane la nga taxaw moo ma arrangé, kii ne la tooga ma arrangé, kii ne la tëdd ma arrangé.
Te mënoo def lu la neex.
Ñoom li la arrangé la ñuy wax de. Léegi yow xoolal diggante taxaw ak toog ak tëdd, lu la ci arrangé nga def ko. Sëñ Touba dafa waxoon sëriñ Mouhamadul Moustapha Mbacké al Karim al xalifatul awal, ne ko woon Mouhamadul Moustapha, maa ngi lay dénk mbooloo mii ma la bàyyil sa ginnaaw, sama ginnaaw. Ne ko boo yoroon 100 xar, 100 bëy, 100 gëléem, wenn yat képp moo leen di sàmm, foo joxoñ fa la lépp di jëm. Waaye ne ko yaari doomu aadama képp boo leen doon sàmm, ñaari yat yu bokkul ngay yor.
Wallaay dëgg la.
Parce que ku nekk jikkoom. Mais nag li nga xam ne moo dul devoir ci doomu aadama muy bëgg kenn ku nekk nga satisfaire ko. Yàlla mi ko man sax defu ko.
Déedéet.
Yàlla mënoon naa satisfaire ñëpp. Xool li nga bëgg lépp mu jox la ko, man li ma bëgg lépp mu jox ma ko, ñii di seetaan kenn ku nekk li nga bëgg lépp mu jox la ko.
Ah, man moom bu ma rafetaloon rek satisfaire na ma.
Waaw waaw, léegi nag kon bu boobaa àdduna bi kan mooy amati soxla ci sa morom? Ban itte lay amati ci yow bu boobaa?
Benn.
Dootuma amati itte parce que li ma bëgg lépp Yàlla defal na ma ko. Kan mooy liggéey?
Su boobaa suñu jotaay bi sax dootu amati njariñ.
Do am, parce que ki ñuy déglu, lu tax mu ñuy déglu? Am na koo xam ne mi ngi seetaan, li mu bëgg mooy solution. Am na problème boo xam ne solution la bëgg.
Am na sa mbokk Mbàkke Mbàkke, soxna si Mbàkke léegi nee na dëgg du rombi nopp.
Waaw, mi ngi noonu. Lu metti metti, lu mu rëy rëy, ci nopp lay yem, du ko romb di dem ca cuukeel. Waroon nañ cee dolli loola. Dëgg du rombi nopp di dem ci cuukeel. Lu metti metti, lu mu neex neex, lu mu naqari naqari, ay nopp koy dégg, ay tànk du ko dégg. Mosoo dégg ko ñuy wax dëgg ju metti mu ne xaaral ma dégloo ko tànk. Ay nopp koy dégg.
Amul de. Ah, xanaa borom kër bu yor xaalis te ñëpp teg ko ca kaw mu réew ba dof.
Waaw, kooku moom dootul dégg dëgg, la ko neex lay dégg. Dëgg ak li la neex nag bokkul. Boo demee ba nit ñi ragal la, wala ñu rus la, wala ñu jomb ci sa kanam, wala ñu am sa complexe yi, jàppal ne yow réer nga sa bopp. Duggal ci ruqub la, yaakaar naa soxna yaay déggen daan wax naa ruqub mën a kan.
Yaay dégg roqub mën a kan.
Léegi nag yow ci sa bopp, léegi yow yaa mën a wax sa bopp mën a kan, parce que koo dem lam lay wax la la neex. Léegi nag kon dafay mel ne daal jamono jii jamonoy njambaan la, lépp a jaxasoo.
Jamonoy njambaan.
Njambaan.
Njambaan de dina am daqaar, dina am keccax, dina am soble, dina am ñoom paañ ak ñoom ñooñu ñëpp lañ ciy boole kii wala njambaanu buy. Dina jaxasoo de.
Léegi nag gis nga njambaan boobu ku mënta tàqalewaat lañ ca defoon, jël keccax bi tegaat nee, jël paañ bi teg nee, jël daqaar ji teg nee, jël ndox mi teg nee.
Ah,
Wallaay jamono waxal rek waxal war, waaye rek la ko moom du yomb, parce que jamonoy njambaan nañu toll, c'est le moment de njambaan.
bàyyi waaye live lañ nekk de saraxa ngir Yàlla.
Malheureusement. Waaw, xam nga dañ doon wax naa waaye waykatu arab bi da doon wax naan sa samaanu aqbahu samaan.
Waa léegi.
Nee na dañoo nekk ci jamono joo xam ne moo yées ci jamono yi, waaye man dama ne sa samaanu samaanu njambaan, foofu lañ toll. Dañoo nekk ci jamono joo xam ne jamonoy njambaan la. Waaw, lépp a jaxasoo.
Doo ma yërëm, sama bët yaa ngi jooy
Waaw, la nekkoon ci kaw ngi ci suuf, la ci diggante ba dem na ca kaw, lépp daal. Buñ xëyee sax gis weer jant bi mu jógee sowu jëm penku, ba mu ñu bett de.
Léegi dama
Jamonoy njambaan la ñu nekk, tout est possible. À tout moment jant bi mën naa jóge sowu jëm penku. Waaw, lépp mën a ne. Mën nañoo xëy pale bi ñu yeewu yeewu fekk ko géejawaay di. Ah, tout est possible.
Léegi xoola baa ngi jooy. Léegi dama lay laaj, léegi doo ma bàyyi ba live bi jeex ngir Yàlla. Xoola léegi bàyyi mouchoir ngir Yàlla.
Waaw, ah,
Xam ngeen ne lii c'est pas normal. Nasara Fall reene dama bay jooy. Waa léegi sëñ bi.
Lu ne mën a ne. Sa samaanu njambaan, jamonoy njambaan la ñu toll de. Wallaay dëgg la. À tout moment pale bi mën naa dem sibi xotaan. Dëgg la de. Ah waaw, ñu xëy fekk ville ay tool nekk fa. Jamono jaxasoo di, mi ngi noonu de.
Te xam nga ne ba ma taataaree ci ree duñu eggale li.
Wallaay loolu am.
Baal leen ma, baal leen.
Loolu la Yàlla dogal def malheureusement nag.
Baal leen ma ndax Yàlla sax ñu reetaan ci, parce que dañu soxla dindi suñu stress, ndax fi jamono tollu ñëpp a stress. Sëñ bi nga ne jamono lan lañ ne?
Wallahi jamonoy njambaan.
Nga ne à tout moment.
À tout moment lu ne mën naa am. À tout moment lu ne mën naa xew, lu ne.
Pale bi fu muy dem?
Waaw, pale bi mën nañoo xëy fekk si bi xotaan, waa dem ville fekk fay tool, lu ne mën naa am. Laa ilaha illallah. Mën nañoo xëy TFM dem Tamba di.
Xanaa yaa fay liggéey.
Laa ilaha illallah. Ñoom maa aussi se nekk ca réseau ba, lu ne mën naa am. Ah waaw, à tout moment. Waaw, ah, lu ne mën naa xew de. Waaw, jamono jooju lañ toll de.
Fi sabili laa dooma bàyyi ñu eggale. Xoolal sama bopp bi fii mooy metti ndax ay reetaan.
Waaw, mu ngoog de.
Léegi sëñ Mama,
Waaye mel na ne rawoo ñuy seetaan nag.
non, ñii moom xam naa ne dagg nañ moom. Léegi mère bi nga xamante ne Yàlla daf ko suturaal, may ko mu nekk ci kër ba jur fa ay doom.
Waaw.
Yàlla may ko ay doom yu góor ak ay doom yu jigéen. Yàlla dogal ci dogalam yi ay doomam yu góor dem takk ay soxna.